Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, actuellement l'heure est grave, affaire bi instant bi grave na lool. Waaw, situation Sénégal bi moom instant bi situation bi critique na. Di ñaan nag yéen kii, yéen militaires yi, ngeen bàyyi xel, ngeen doxal wàllu patriotisme. Instant bi dañu am buur boo xamante ne buur bu beew la. Instant bi daa beew. Nga xam nga buur bu beew moo dal Macky Sall, daa beew instant moom ak ay nitam dañoo beew. Yeneen militaire sénégalais, ngir Yàlla, def leen affaire de patriotisme, ngeen def comme ni ma li def, ngeen def comme ni may def. Kii instant bi il est prêt à massacrer tous les Sénégalais. Boo leen si jàppul, pare na pour rey Sénégalais yëpp, rien que mu toog fii. Yéen militaire, ne soyez pas des corrompus. Bu leen nangu ñu corrompre leen. Nguur Yàlla rek moo dul jeex. Macky Sall moomuñu. Macky Sall suñu binaan la, ñun ñoo ko fal, ñun peuple Sénégal bi. Macky Sall, bàyyi sa xel. Macky Sall moomu Sénégal yi. Macky Sall, Macky Sall dañ na denk réew mi. Macky Sall, Macky Sall, respecté ñu Macky Sall. Di nga nekk ëpp na jimboori. Waaw, jimboori ngay woote woo. Billaay, bu yóbbu nga xam ne ku dul Yàlla, Yàlla rek mooy buur. Kenn doonul buur ku dul Yàlla. Nguur Yàlla rek moom moo dul jeex. Lan moo ko fi jaar? Bu ko toog su nguur tax na ngay sonal doomu aadama yi, di leen toroxal nii, di jaay doole, di jaay doole. Billaay, di nga xam ne Yàlla moo la ëpp doole, Yàlla moo la ëpp doole. Macky Sall, delloo si sa xel. Macky Sall, Macky Sall, delloo si sa xel. Macky Sall, coupé nga télé nga man ànduñ ak yow, seen TV Walfadjri. Macky Sall, delloo si sa xel. Macky Sall, Macky Sall, delloo si sa xel. Macky Sall moom moo ñu le. Macky Sall, lan moo ko fi jar? Bugg a toog si nguur ngir nekk fi di défendre ay intérêt yoo xamante ne du sa intérêt réew, intérêt jàmbur moo tax nga bëgg a sacrifier say doom, say nit, say population. Macky Sall, delloo si sa xel. Macky Sall, Macky Sall, boo delloo suuf sa xel, boo moytuwul li dal Kadhafi, plus pire que ça moo lay dal yow. Instant bi situation dëkk bi métti na. Lan moo ko war a bugg a toog si nguur, nga jël doomi jàmbur boo xamante ne mineur la, xool de sa naïveté, nga jël ko def loo ko loo xamante ne du dëgg di yoon. Instant bi gàcce, instant bi gàcce salaam. Instant bi tey Sénégal nu mel, nu situation mel instant bi, lu ñuy wax ne jigéen moo taal Sénégal, benn jigéen moo taal Sénégal. Xoolal Mali, jigéen boo xamante ne da ngeen kaa corrompre, jox ko xaalis, mu tuumal doomi gor, yaa di kaa violé ak egg si kawam. Lan moo ko fi jar? Bugg a toog si nguur rek, bugg a toog si nguur rek. Macky Sall, delloo si sa xel. Yéen tam mbokku Adji Sarr, yéen ñi nga xamante ne bokk ngeen si complot bi, ama ngeen ak Sénégal yi de, ama ngeen ak Sénégal yi, ama ngeen ak Sénégal yi. Lan moo ko fi jar? Alal àdduna tax na ngeen bugg a toroxal doomu jàmbur nii, jiñ ko loo xamante ni du dëgg du yoon. Lan moo tax Yàlla rek mooy buur. Gis nga Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, macha Allah. Moo tax àdduna ku Yàlla jàppale rek, kenn mënu si yow dara. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko jàppale, ndax seen pexe yépp yi ngeen teral yépp, Yàlla feeñal na seen pexe yi ngeen fexe yépp, seen pexe yi ngeen dal yépp, Yàlla feeñal leen. Dellu leen si Yàlla te ngeen ragal Yàlla. Aduna jaa jeex. Lan moo ko fi bu ko tuug si nguur rek moo tax. Macky Sall, delloo si xel. Macky Sall, yow kii Sall, Samba Sall, yow tam bàyyi si sax yow Samba Sall, Samba Sall, bàyyi ñu lay defloo ay sale boulot yoo xamante ni du dëgg du yoon. Ak Félix Antoine Diome moom, lan moo ko fi jar? Yéen bi ngeen di juddu, seen papa yi dundal leen bi ngeen toll nii, benn doomu aadama jóge fale na leen di corrompre, di leen defloo ay ordre yoo xam ne du dëgg du yoon. Lan moo ko fi jar? Alalu àdduna moom moo jafe yéen yi. Bàyyi leen seen xel, bàyyi leen seen xel. Waaw, bu yeboo nag ngeen assumer instant bi. Gis nga yéen, instant bi population yi, ils sont prêts à tout pour ngeen jóge fi.
Bu yeboo nag ngeen faat ñu, mais résistance moo fi des te dañuy résister. Benn dee rek moo fi am, ñaari dee amul, benn dee rek moo fi am. Soit da ngeen ñu rey mbaa ngeen jóge fi, loolu moom moo fi des. Da ngeen ñu rey ngeen toog fi mbaa ngeen jóge fi, te incha Allah di ngeen fi jóge, ndax du lu dëgg neen la, lu dëgg neen la. Te dangaa beew yow Macky Sall, le temps ñu wax la ko, dangaa beew yow ak seen nit, da ngeen beew, da ngeen beew. Li nga doon wax ne li nga doon raconter histoire Firawna ak Moussa temps avant bi ngay kii, yow kii boobu nag moo la dab. Yow mi dangaa beew yow te yow yaay Firawna, yow dangaa beew. Dakk nga Ousmane Sonko fonction publique rien que lan sa intérêt bopp. Koo xamante daa ñëw di xeex loo xamante ni dëgg la, yow ngay xeex fen. Fen naka la ko nit di xeexee? Dakk ko si postam rien que sa intérêt bopp. Lu ko fi jar? Buggu nguur di massacre ay doomi jàmm, di leen toroxal nii, bugg a toog si nguur te jaar na lii. Yow yaa gàcce Sénégal, yow Macky Sall, yow doo tus, yow doo tus Macky Sall. Mais tu verras, l'avenir est devant nous. Comme doo dellu ginnaaw bi yoon, boo dellu ginnaaw non, tu vas finir mal Macky Sall toi. Waaw, fekkee ne France kii Emmanuel Macron muy sa papa, lépp lu mu la def loolu ngay def. Wala yow sànku nga yow Macky Sall, yow boo xamul la yow di nga bàyyi li nga yot. Yéen tam policiers yéen, soyez pas des corrompus. Vous les policiers là, vous les policiers là qui restent là, qui est sur la rue là en train de faire face aux jeunes là, soyez responsable. Doxal leen wàllu patriotisme, ngeen bàyyi yëf dof yi, yëf corrompu yi ngeen di def. Lan moo ko fi jaar? Benn tax na ngeen di bugg a sacrer seen doom, seen askan, rien que ngir intérêt kenn nit. Lan moo ko fi jar? Waaye soyez pas des corrompus, waaye def leen comme ni Mali, waaye am leen seen fulla, ngeen jëw ngeen dégager ndi am mu jóge fii, Sénégal am jàmm. Macky Sall moomuñu. Soyez pas des corrompus, vous les policiers et les gendarmes. Waaw, militaires yéen tam da ngeen war a jóg, ngeen dem fokka ji ko fële pali, kenn caw ko ba mu normal, yóbbu ko si kaso ba. Macky Sall moomuñu. Macky Sall bi daa beew, il est temps ñu wax ak moom. Yow da ngaa beew, yow Macky Sall da ngaa beew. Boo yóbbu nga xam ne doo Yàlla doo yeneen, tu vas finir mal Macky Sall, prépare-toi. Waaw, instant bi te yaa wax ne xale kilifa diine, loolu moo tax benn xalifa diine mënu laa ñaan ba nga may ko. Ngeen dem nga xam ne lépp lu Yàlla du dëgg. Ngeen dem rek, nga xam Yàlla moo la ëpp doole, jàpp say population di leen toroxal. Yow Yaya Jammeh sax moo la tane, yow Yaya Jammeh sax moo la tane. Mais nañ dem, àdduna mu ngi suñu ginnaaw, mu ngi suñu kanam. Waaw, jërë ngeen jëf, parce que mbokk waa Sénégal, jërë ngeen jëf.